Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa kër sëñ Darou Hassane, sëñ Abdul Qadir mi ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci mboolem taxawaay yi ngeen am ci liggéeyub kër sëñ Darou Assane ak ndigal yi rot di jóge ci moom. Mi ngi leen ci sant, di leen ñaanal suñu boom defal leen ci parjug aajo ak mbir mu jub. Gannaaw loolu rek mu doon joxe ndigal ni daara sëñ Darou Assane de nga xam ne dañ koo bëgg a ubbi bala yàgg tàmbali njàngale ma, dafa laaj setal ci wàllu karo ya ak ëtt ba. Kon nag ajjuma ji di ñëw di la 21 février ci la ko jàpp, ñu war caa dem. Mu ni woon nag nañ ko soññe góor ak jigéen ku man rek bu ajjuma nga teel caa xëy, mboolem la muy laaj ci ay bale ak ay omo ak jumtukaay incha allah dana fa ne ngir setal karo ya. Su ko defee setal la wër daara ja ak ëttub daara ja ci bale ko ak tame ko ba mu set wecc, ba fa gone yi demee xaaxaam du leen jam, bant du leen jam. Kon na ci ñëpp def yitte ajjuma 21 février. Sëñ baa ngi ñaan ñu dem ca ak jàmm, dikk ak jàmm, te maa ngi cay xiiwal ak ngërëmul sëñ bi.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.